Yàlla bi yow mil xiyaamati, ci taxawaayu bésub yombal xiyaam. Ñu ne ko: Yàlla, lan ngay giiñ? Mu ne: wala xusimu, maa ngi dellu di giiñ bi nafsi yi lawaamati, ci bakkenu gor gi wéet di yedd boppam ngir ay jëfam yu ñaaw, di ma xalaat ba tax muy yedd boppam. Maa ngi giiñ ci sellaayu bakken boobu ci moment bi muy def loolu. Ñu ne ko: Yàlla, lan ngay giiñ? Mu ne: a yax sabu, ndax dafa njortu al insaanu, doomu aadama, ni bés bu deewee ba ñu suul ko, ba sax yi lekk yaram wi, yax yi dajaloog suuf si, ndax ala naj maa isaa muhoo, ndax man Yàlla dinaa dajale ay yaxam? Loolu ngeen njort balaa aha kay, dinaa ko dajale. Xaadiri na mun naa lu ëpp loolu. Ala an nu sawiya banaanahu, waxuma leen sax dajale seen yax, waaye dinaa ko dajale, defaraat seen yaram ba génne seen empreinte digitale yi nekk seen loxo. Bal yuridu linsaanu li yaf jura maama, doomu aadama moom li mu bëgg mooy nekk ci àdduna di dund, di bége, fàtte sama bésu taxawaay ba. Ba sax yasxalu, am na ci yéen ñuy laaj naan: ay yaana yombal xiyaamati, kañ la taxawaayu yombal xiyaam? Matuta soril fay za baraxal bësaru, bés bu ma rëq-rëqalee seeni bët ba dootoo leen xàmmee gauche ak droite. Wa xasafal xamaru, ma buddi weer wi. Wa jumiha shamsu wal xamaru, ma dajale weer wi ak jant bi, mbëkkante leen ñu toj. Keroog yaquulu, dina wax al insaanu, doomu aadama, aynal mafaru, fu may rëccee? Ka laalaa wasara, kenn du rëcc ci yéen, bàyyi leen ko xel. Ilaa rabbika, ci buur Yàlla, yow ma isin, bés boobu, mustaqaru, ku départ fa ngay teeree. Yu nabaahu, te bu ngeen taxawee sama kanam dinaa leen informer. Linsaanu, yéen nit ñi, yow may sin, ci bis boobu, bi ma xaddama waa xar, ci lépp lu ngeen mës a jëfee ba ngeen juddoo ba bés bi ngeen di mujjee neew yi noy ñu dugal leen ci bàmmeel, dinaa leen ko nettali.